Sant ku si mel ni Aziz Ndiaye, moom moo xamante moo jël xaalisam delloo ma sama reliquat. Kon man maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di wax ne nag waa CNG sama xaalis ba mu téye ba nii mayu ma leen, dama koo liggéey mu leew ma. Waaw, moo toogoon, mais du ma ko may. Moom Bira moom moo réagir ndax jour combat bu tey ku jënd six blocs yi billet boobu pare woon na pour jëflante. Waaw, mais xam nga lu war a am daal, xam nga am na passé na. Maa ngi si samay jàmm, maa ngi si samay jàmm ak samay xarit ak samay waa gàlle. Alhamdulilah, maa ngi xoolaat carrière bi daal nu mu relancé waatee quoi. Ah, écurie Thiaroye sur Mer. Waaw, Thiaroye benn écurie la am. Waaw, non, Thiaroye benn écurie la am, moom mosu am. Waaw, mais comme maanaam dëkkuwaay yi moo tax ñu naan comme Thiaroye Cap-Vert wala ñu naan Thiaroye Ndigal ak yooyu noonu, mais Thiaroye benn écurie la mosu am. Waaw, benn récépissé moom la ñuy bëree ñun ñëpp. Waaw, man foofu laa mos a bokk depuis ma nekkee xale ba ni ma doonee mag. Waaw, man maa écurie Thiaroye, di gërëm champion bu fa nekk, ku si mel ni Ahmed Dem, moom mooy suñu grand, moo ñuy teetee, xam nga, di jël otoom di ñu yóbbu din, des fois sax mu jëm gàlle mu jox ñu ñu reer. Te mënoon na ne su ma neexoon bàyyi ko mu souffrir, ma jaar fi samay morom jaar, xam nga. Mais chaque jour moom moo ñuy tarbi si entraînement, di ñu gëmloo ni mbër da nga war di entraîner. Waaw, bu ko neexoon mu ba bàyyi ñu noonu daal, ñu dema suñu bopp. Di gërëm suma mag tamit, ku si mel ni Baye Ma Ñoon, tey man si dooleem laay dundee. Waaw, kooku du mag, papa la. Mu ngi fi, mu ngi kër ga, da koy bàyyi léegi. Mais tey ñëw naa émission te waxuma ko. Waaw, affaire dama ko xawoon a plané nag, moo tax bi ma oowee rek man naa, mais maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu soxnaam Rose, kooku suma yaay la, di gërëm suma waa gàlle ñëpp, xam nga, ak suma doomu ndey àndal mi ko du faal, xamante ni man ak yaayam ñu bokk ndey ak baay. Waaw, suma jarbaat la, fu ma dem dafay dem, su ma deeyee mu dee. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Mais Baye Mandione teel a bàyyi làmbam, d'accord nga ci?
Waaw, loolu moom xam nga kenn mënu si dara.
Mais yow d'accord nga ci, est-ce que réellement?
Non, benn instant d'accord ma, d'accord naa ci.
Ci naka?
Waaw, ndax Baye Mandione Junior kii, Baye Mandione dafa doon maye sens suñuy morom ñi nga xamante ni ñoon moom lañu war a bëree. Sans comprendre te amaana ñoon tey bu leen doon daanee yóbbuwu ko fen, buñ daanee ñoon dootuñu bëree ñun. Loolu daal moom si xawoon a naqari. Waaw, mais yàqul dara daal, ndax ba tey.
Mooy surtout combat ak Bébé Diène.
Waaw, xam nga yooyu noonu, mais xam nga loo gis rek jàngat la quoi. Mais Baye Mandione ñu ko mag fuuf ñoo ne si làmb ji di bëre.
Si.
Waaw, moom dafa teel a bëre, 80 la judd, xale bu ndaw la. Waaw, kon mooy loolu daal. Loo gis daal waxtaan la rek.
Dëgg la, d'accord. Ndax parce que.